Yaakaar naa ne combat bi yéen si jiitu. Man maa ngi tudd Blaise Silva, membre mouvement Nitu Dëgg Valeur, coordonnateur Nitu Dëgg Valeur, di membre tamit Collectif du Peuple. Waaye di wax ni tey bis la boo xamante ni man dama jàpp ni bis bu ma ñor a ñor la, parce que Yàlla dafa def démb ñu ngi yoon Palmarin, diocèse Dakar bi yëpp ñu ngi Palmarin démb. Journée Caritas la quoi, c'est-à-dire ku ne Caritas mooy ñi nga xamante ne dañuy dimbali néew gi doole yi ci àdduna bi si yëpp yëpp laay wax, ak ku nekk ci jafe-jafe. Loolu mooy rôle Caritas ci jàngu bi. Yàlla def démb suñu kilifa bi moo ñu defal messe démb, muy archevêque de Dakar di André Guèye. Ñu koy nuyu bu baax, di ko ñaanal. Ci biir messe bi sax souligné na fa affaire étudiants yi, wax na ci. May wax Sénégalais yi, monseigneur nee na étudiants yi ak gouvernement bi nañ continuer waxtaan, na état bi di waxtaan ak étudiants yi, ndax lépp ci waxtaan la war a am, ñu fexe régler problème bi ba mu jeex tàkk. Mu dellu waxaat ci mbirum góor jigéen yi. Lim ñu ci sonj mooy nee nañu carrément amul benn religion bu bëgg mbirum góor jigéen, te religion chrétien du ko mës a nangu. Waaye ñun ñi nga xamante ni ay activistes lañ te ñooy faral di wax ci presse bi, nañuy moytu di gaaw a joxoñ nit koo xamante ni wóoruñu ndax moom loolu du moom. C'est-à-dire li am solo mooy maandu def dafa baax. Moo tax ñun Nitu Dëgg mosu leen dégg ñu mës a taxaw ne diw góor jigéen la. Abdou Karim da koy faral di wax naan du ñu wax ci ay personnes, mais ñun cause bi li ñu ñor mooy acte bi lañ dul nangu. Moo tax ñu doon wax criminalisation homosexuelle bi, ñun boobu la ñuy xaar. Bu ngeen fàttalikoo Obélix bañ fa organiser manifestation lutte contre homosexualité, imam Alioune Badara Ndao, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, teew na fa. Ousmane Sonko mi di premier ministre tey teewoon na fa. Ba mu teewee, Karim mu ngi ko bett, selfie ko, xam naa selfie sax da ko bett. Karim ne ko: "Président, non homosexualité." Mu ne ko: "Oui, oui, oui, non à l'homosexualité, duñ ko fi nangu." Moom Ousmane Sonko. Deuxième manifestation bi, El Malick moo ñëw. Bi El Malick ñëwee, Karim ne ko: "Ana Ousmane?" Mu ne ko: "Ah, Sonko muy Casamance." Karim ne ko: "Gis nga oto yi, am na ñu jógee Kédougou, am na ñu jógee Tamba." Jamono jooju Mbacké Sylla moo doon yor microcentral bi, moo nekkoon suñu mbay peex. Yàlla nag daa mën atte, parce que dafa am loo xamante ni il faut ñu bàyyi ko xel. Macky Sall musul taxaw ne day criminaliser homosexuel. Nit moom loo ko bañ bañ waxul ko dëgg. Benn homme politique musul Taxaw Sénégal ne day criminaliser homosexuel. Mbennum Ousmane Sonko moo ñëw fekk ñu ñuy xeex suñu xeex, mu ñëw nañu indi leen valise bi, ma yendu leen ko, antan naa ko ba su ma accéder au pouvoir, li may njëkk a def mooy criminaliser homosexuel. Bu ñu jaawale signature sous réserve boobu ñuy coow di ko wax, Sonko bëgguloon signer, Karim yi moo def live mu doog a signer. Boobu ñu ngi def pétition, dem ci xalifa généraux yi, dem ci archevêque de Dakar, dem ci bois sacré bi, dem ci roi Oussouye bi. Mais ba muy wax day criminaliser mooy ba muy def sortie Walfadjri, Moustapha Diop moo ko posé question. Donc bu àdduna di dox tey ba Yàlla def tey Diomaye ñëw nekk président de la République, Ousmane Sonko nekk premier ministre, El Malick nekk président Assemblée nationale, yaakaar naa ñett ñi ñoo ŋànk réew mi. Mbacké Sylla ñu jël la def la comme conseil religieux. Mbacké Sylla tey démission am lañ doon xaar, parce que Ousmane Sonko bu sañee taxaw assemblée ne waxatul ci criminalisation, li mu wax mooy wàññi peine yi, yokk peine yi. Léegi jëlee na ko ci crime, mais da ko yóbbu ci délit. Te booy seet ba seet, bu ñu bàyyi xel tuuti fi Sonko jëm ak ñun mooy lan? Sénégal kenn dootu fi ŋaañi góor jigéen. Foofu lañ bëgg a jëm ak ñun. Mais wax naa ko ci benn plateau, ñun kenn ñu xoxotal, parce que xeexum góor jigéen nag xaaruñu ci Samba, xaaruñu ci Demba. Ba pare Yàlla def ñu am ci ndigal, ndax bi messe bi jeexee dama ñëw ci protocole monseigneur, ma ne leen dama bëgg a wax ak évêque bi. Ñu ne ma si xaaral. Ba ma paree ma ñëw nuyu ko, mu ne wuy, ma ne ko man la Blaise, mu ne ma wuy wuy, ça va, ça va. Ma ne ko wuy, ma ne ko ñu ñoo la seet si woon ak Collectif du Peuple, man ak Karim. Mu ne ma dëgg la, ana sama waa ji? Ma ne ko Karim mu ngi fii. Ma ne ko dama bëgg nga ñaanal ma, parce que suba dañoo war a def conférence de presse, te dégg naa ci homélie bi nga ne lépp lu ñuy wax nañ ko teg fu wóor, bu ñu diffamer kenn. Mu ne ma Blaise, acte bi église bi buggu ko, te xeex bu noble ngeen di xeex.
Kaay ma bénir la, bu leen tooñ kenn, waaye xeex bi da ngeen ko war a xeex. Mu doog ma ne boo demee nuyul ma sama waa ji. Ma ne ko, mu ne ma nuyul ma Abdou Karim Gueye, nuyul ma ko bu baax, neel ma ko nag bés bu duggee ci politique man maa koy njëkk a dénoncé. Lii la ma monseigneur wax. Mu ne continuer ñu ngi leen di suivre seen manifestation yëpp, ñu ngi koy suivre. Donc li tax ma taxaw fii mooy sànq ma sekk wax na ko, c'est-à-dire dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni mënuñu nekk ci dëkk boo xamante ni dañoo ne 95% musulman la, 5% chrétien, xëy na 0,% religion traditionnelle. Donc suñu valeur sax buggul góor jigéen, parce que jarul ñuy rafetal baat bi naan ay ñaari tur ak ñetti tur. Góor jigéen baaxul ci kër, baaxul ci àll. Am na loo xamante nag Sonko wax na ko keroog assemblée, parce que Sonko warul taxaw ne day yërëm ñi nga xamante ni ñoom ay magum jëmm lañ yore seen feebar bu bon muy sida, ñu am volonté di ko wàll ay nit. Moom kay buy yërëm na yërëm xale yi nga xamante ni góor jigéen yooyu noonu nga am ay mag lañ, dañ leen yàq. Ñaata jeune lañ yàq? Djiby Dramé lan la wax? Dafa ne carrément dañ ko def di bu muy nekk xale, ki ko def moo ko yàq. Kooku man li ma jàpp mooy ñi ñu war a yërëm dëgg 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 mooy xale yi nga xamante ni demandé wuñu juddu. Wax fa dëgg Yàlla, képp ku bokk famille ak ñi ñu jàpp ci affaire ngóor jigéen ñi, ñu ngi leen di masaw. Ma nettali leen benn anecdote. Dafa am benn góor jigéen bu siiw bu nekk Sénégal, du ma tudd turam, mu ngi bitim réew léegi. Mu am rakku papam boo xam ne dafa siiw, mu ngi fii. Benn journaliste yi defa moom interview, mais journaliste ba mu tuddee turu kooku, rakku papam da ko ne bu ko tuddee ci sama kanam, naam ñoo bokk deret, waaye yoon bu mu jël yoon bu bon la, te boo ko tuddaatee ma arrêté émission bi. C'est-à-dire ñi am problème mooy ñi bokk deret ak góor jigéen, ñoo am problème. Ñun ñoon lañu yërëm, seeni doom demandé ñu juddu. Mais yow bu fekkee ne yow da nga nekk góor jigéen, looy takkee jabar? Dañoo wax dëgg. Yow yaa nga dëgg bëgg a nekk góor jigéen, mais dama takki sama robo góor nga xam ndax di ngeen am doom. Mais nekk góor jigéen, takk jabar di ko mbubboo ba pare am ci ay doom, kon yow yaa tooñ sa doom, tooñ sa jabar. Bu fekkee ne yow ba nga koy doon, ba ngay takk jabar doona ko, nga dem ba bëgg ko doon, da nga war a fase sa jabar, nga libéré ko. Nañu wax dëgg, diggante 2019 ak léegi, mais lu ne xew na fi. Nañu wax dëgg, ñun nag dañoo maandu, mais dafa am nit yoo xamante ne dañoo siw. Pape Cheikh Diallo dafa siw, Djiby Dramé dafa siw, mais ñooñu noonu tey yoon moo leen jàpp. Te Sénégal nag nañ leeral benn affaire: gouvernement bi xeexul góor jigéen ah, problème mu sida bi moo tax ñu leen di jàpp, parce que instant yi peuple bi, population bi ñoo nekk en danger. Kon tey bu nit ki moom bu demee ba yoon tee ko, bañ xam ni kii moom avoué ni carrément lii moom la, kon ñun leen dëkk lañ mën, leen kese lañ mën mooy yërëm seen i mbokk, mais ñoom kenn du leen yërëm, ndax góor jigéen mérité wul yërmande. Li mu mérité mooy ñu ñaanal ko mu tuub, bu fekkee mën na tuub, ndax yoonu seytaane ku nekk xam na ni man wax naa ko ci benn plateau, mënoo nekk góor jigéen nga nekk chrétien, mënoo nekk góor jigéen nga nekk musulman. Heure boo duggee ci ngóor jigéen rek génn nga ci l'islam, loolu foo mu leer. Kon nag booy bëgg da ngay bëgg ku bëgg lu baax, nit doo ko bañ, mais jikko ji ngay bañ. Moo taxoon ma ne point yi dinaa ci gën a taxaw, gën koo leeral. Nitu dëgg valeur mu ngi fi ba léegi. Sant Yàlla ba Pastef réussir ñu seen combat. Li ñu bëggoon mooy tas nitu dëgg. Nitu dëgg du mës a tas. Man wax naa ko Karim, nee naa ko soo bàyyi nitu dëgg sax man maa koy téye di dox ak moom, parce que combat bi suñu combat la. Léegi nag li ñu ñaan Sénégal yëpp mooy vendredi incha Allah après juma dañuy dox doxu ñaxtu. Déposé nañ kuy bi léegi demande bi, dañuy dox doxu ñaxtu en même temps tuub, toroxlu, tuub, ndax taw ba voilà, ndax nit amul lu dul diineem. Te wax fa dëgg Yàlla, am na ñoo xamante ni tey ñu ngi toog may seen xol a ngi jeex. Kon li am solo mooy moo xam chrétiens yi, moo xam musulman yi. Am naa sam benn suñ benn mbokk Michel, dama wër numéro ba sonn, ñëw na ci marche lutte contre homosexualité bay passé. Bu fekkee mu may dégg na ñëw. Bëgg nañ bu ñu demee ba ci jumaa ja, musulman yi ni ñu defee prière, chrétiens yi tamit def na yoon prière, ñu ñaan Yàlla musal ñu ci musiba ak balaa. Loolu la ñuy ñaan quoi. Wasalaam.
Alors, imam Dame moo jël parole, imam nitu dëgg, voilà.